Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala nabiyil karim wa ala, bismillah. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Yéen mbokk yi nga xam ne yéen ñu topp fii seen Rafah TV International ci seen émission Xamle bi ngeen di ànd ak seen mbokk Ibrahima Kébé ci jëriñante yi ñu daan def ci plateau xam-xam yi. Tey ñu ngi fas yéene àndaat ak yéen ci toftal ci liñ tàmbali woon ak yéen ci émission bi mujj, te mooy lu ajoon ci àttey laab, te ñu doon waxtaan ci mbërëg, te mooy mbaax, ñu di wax règle, di ci waxtaan nit ki, jigéen gi nan la ko war a mën a consulter ak nan la ko war a mën a jàngate, di ko xam fan lay toll ci ay calcul yoo xam ne ci xel lay tegu ak ci jàpp, te du ci am benn rëq-rëq incha allah. Ndax boroom xam-xam yi dañ koo leeral leeralin woo xam ni ci seen téere yi, boo ko xasee xamee loolu rek daanaka dootu ci am benn lënt-lënt. Moo gën a yomb foofu sukkandiku ci ay appareil ak application, ndax yooyu wóor te mën naa andi ak jaxaso, te it am na sew-sew yu ci am yoo xam ne xëy na application yi mënu koo matale. Émission bi jàll jot nañu xam ne lan mooy deret règle. Ñoo waxoon ne deret règle mooy deret joo xam ne dafa génne ci kanamu jigéen te génne boppam, te kam génn nekk koo xam ne baaxoo naa am doom, maam toll na fi mën a amee doom, nga xam ne bu ñu nee def na génne boppam, kon deret joo xam ne daa am lu ko génne, kenn du ko jàpp règle. Léegi noonu deret ju génn ci ku munta am doom, lu mel ne xale bu am 5 at yooyu, deret ji génn kenn du ko jàppee règle. Léegi noonu deret ju génn furut kanamu jigéen, lu mel ne génn ci buntu suuf wala feneen, des ko jàppee règle. Am na yeneen ñaar yoo xam ne dañ koy tudd, dañ koy limaale ci règle bi tey, mooy lu ñuy wax sufra ak kudra. Sufra xeetu deret lay doon, waaye day xaw a du yor couleur, day xaw a soppiku, day xaw a rattax, xaw a jege beneen couleur bu xaw a jaune mi noonu. Am leneen loo xam ne day xaw a nekk kudra, day xaw a far, deret la waaye day xaw a far, moom it règle lañ koy jàppee. Waxoon nañ ne jigéen mën na si naa jàpp ne bu amee 9 at ba ni mu amee 70 at mën na koy gis, waaye wax nañ ne bu amee 13 at, maanaam bu amee 9 at ba ni mu amee 13 at, foofu bu gisee deret dañu laaj jigéen ñi. Bu ñu nee deret la, ñu jàpp ne deret la. Bu ñu ci sikk sàkka, ñu jàpp ne deret la. Bu ñu ci wuutee, ñii ne waaw, ñu ne deret, ñu jàpp ne deret la. Bu ñu leen laaj ñu ne du deret, ñu doog a xam ne du deret. Loolu mooy bu amee 9 at ba ni mu amee 13 at. Ni ko noonu bu amee 50 at ba ni mu amee 70 at, lu mu gis foofu dañuy laajte. Waaye diggante 13 at ba diggante 50 at moom lu mu fa gis deret la. Kon loolu moom leer na. Ni ko noonu waxoon nañ ne jigéen bu naanee ay doom ngir bañ a gis deret ci jamono ju mu ko war a gisee, dañ koy jàppe ko laab. Ni ko noonu bu naanee ay doom ngir gis deret ci jamono ju mu ko warut a gisee ba tey dañ koy jàppe ko laab. Waaye nag bu fekkoon dafa naan ay doom ngir gis deret te fekk jamono jam koy gis tombe jamono jam waroon am deret, ci boobaa nag dañ naan dañ koy jàppe ku laabut, maanaam dañ jàpp ne li mu gis deret règle la, du julli du woor. Waaye yeneen ñaari kaay yi njëkk yi mooy bu naanee deret ay doom ngir gis deret ak ngir ñàkk koo gis, su boobaa moom day laab, mën na jullee woor yëpp. Tey nañu ñëw ci fas yéene leeral diir bi nga xam ne règle moom la war a am. Maanaam tey règle ki koy gis ñaata fan la ko war a gis, ak jigéen ñi ni ñu wutee ci loolu, ak li ñuy gis nan la war a toll. Dañuy njëkk a leeral li ñuy gis nan la war a toll. Dañuy wax ne deret ji muy gis la ci gën a néew aw toq rek mën naa génn, su boobaa loolu dañ ko jàppe deret règle. Maanaam bu génnee benn yoon rek, loolu dañ koy jàppe règle. Waaw, wala sax génn génn waaye bërëb sawukaayam moom fu jigéen ki dafa taq deret continuer ko, su boobaa dañ koy jàppee règle ba tey. Fekkee dafa taq continuer di taq noonu ba tey dañ koy jàppee règle. Loolu mooy li ci gën a tuuti, moom mu génnandoo benn yoon tuuru, wala mu jekki-jekki taq te continuer di taq, su boobaa dañ koy jàppee deret. Da ca gën a bëri nag moom mën na su ko takk ne lii moo gën a bëri ci li muy gis ci deret, waaye li ci gën a néew daal mooy bu gisoon jekki-jekki gis tuuti deret rek mu taxaw mu arrêté, dañ koy jàppee règle bis boobee. Dañuy jàpp ne gis na bisu règle la. Xam li fi gis na ko du sangu, maanaam du julli, du mën a woor, def na. Bu jeexee nag mu doog mën a jàpp ko jullee ko, mu doog sangu mën a jullee ko wooraat, comme niñ koy leer ci kanam bu noppee ci règle yi incha allahu taala. Loolu mooy li ci gën a néew. Li ci gën a bëri nag moom amul fu mu yem, mooy quantité bi, mooy li muy gis. Léegi nag mu des bu fekkee da ko gis ci diggante aada ak maanaam bu idda jublu wax ak ci ibaada.
Maanaam tey bu fekkee ne dafa nekk ci idda, moom la muy gis dañuy sart mu mat bis wala ak xaaju bis, bis bu am solo wala bis ak xaaj, wala xaaju bis sax bu am solo. Waaye daal moom aw toq du doy sëkk, du doy, faaw mu mat bis la muy gis. Bu fekkee dafa nekk ci iddawu, la muy gis faaw mu mat bis, ñu doog a jàpp ne lii règle la. Waaye du yem ak ki nga xam ne nekkul ci idda. Ki nekkul ci idda moom la muy gis gën ngaa tuuti aw toq rek doy na ci. Bu ko gisee mu yem foofa, dañuy jàpp ne gis na règle. Léegi nag bu dee fan yi, bu ñëwee ci fan yi yi ko jigéen gi di gis, maanaam ñaata fan la koy gis, ñu jàpp ne lii règle la. Bu weesoo loolu ñu jàpp ne lii feebar la wala nangam seen, dañuy séddale jigéen ñi ñetti xaaj. Daa am koo xam ne dafay doog a commencé gis, mi ngi koy doog gis première fois, am koo xam ne baaxoo na koo gis, am koo xam ne dafa ëmb. Ñetti jigéen ñi kenn ku nekk ni nga koy gisee bokkut ak ni ko sa morom di gisee. Ki nga xam ne day doog a gis règle bokkut ak ki ko mas a gis benn yoon wala ñaari yoon, bokkut ak ki nga xam ne dafa ëmb ni ñu koy gisee. Bu dee ki koy doog a gis, nga xam ne mi ngi koy doog a gis première fois, mi ngi koy doog a gis, kooku da koy gis waaye gën gaa bëri du weesu 15 fan. Maanaam bu fekkee dafa gis deret ji, deret ji continuer daggut, day toog dootu jul, du mën a def dara ba deret ji am 15 fan. Bu deret ji amee 15 fan nag, daa dagg arrêté, mu dem sangu. Bu arrêté wul nag mu jàpp ne deret feebar la, mu daal di sangu, commencé jullee ko woor. Léegi nag li ëpp ci 15 fan yi dañ koy jàpp feebar. Loolu mooy bu fekkee ne ki doo commencé, maanaam ki doog a commencé moom buy doog commencé day te deret ji mu commencé gis deret ba pare deret ji continuer taxawut, mu day lim bisi. Bu demee ba bisi mat 15 fan te deret ji arrêté wut, na xam ne 15 fan règle du ko weesu. Li ci topp ci 15 fan yi, bu xasee ba 15 fan rek day commencé nag sangu ak jaamu Yàlla. Bu ko defee jàpp nag léegi dafa nekk feebar, daal dem faju ji. Loolu mooy ki koy doog gis. Bu dee ki ko masoon a gis, mooy ki xam ne masoon ko gis benn yoon ba noppi, kooku dañ naan ko yow da ngaa am aada. Aada ji mooy li nga ko mujj a gis, maanaam lim bi nga mujj a gis, bi nga mujj a gis rek mooy sa aada. Su ñëwee boo ko gisaatee ba egsi ci lim ba nga ko mujjoon a gis mu taxaw, nga dem sangu. Bu taxul nga dolli ci 3 fan. Bu taxawee nga sangu, bu taxul nga sangu, noonu nga ko gisee. Tey ji misaal, jigéen gi daa ñëwoon ci première fois mu gis deret ji 15 fan, kooku aadaam 15 fan la. Bu deret ji ñëwaatee day xaar bu mat 15 fan. Moo def 15 fan, bu taxawee mu sangu, bu taxul mu sangu, ndax foofu amul lu ñu fa dolli, ndax deret règle du mat 15 fan. Waaye nag bu fekkoon da koo gis 10 fan képp, première fois mu gis ko 10 fan, bu ñëwee ba ci 10 fan mu taxaw, bi mu taxawee mu toogaat lu ëpp 15 fan gisu ko, bu koy gisaat kon dañuy jàpp ne li muy gisaat règle la. Léegi nag dañ naan ko 10 fan yu mujj yi nga njëkk a gis, yi nga gisoon mooy sa aada. Boo ci xasee ba egsi, bu deret ji taxawee da ngay sangu, bu deret ji taxawul nga dolli ci 3 fan. Boo ci dolli 3 fan moom, bu deret ji taxawee bu taxul da ngay sangu ci. Moom mooy ki nga xam ne moom baaxoo na ko gis. Waaw, ki ko baaxoo gis dañ naan ko yow toujours da ngay dellu ci dernière fois bi nga mujjee gis deret. Boo ci delloo li nga ko li mu bis yi nga ko gisoon ci ngay baase wu. Bu ko matee te taxawul nga dolli ci 3 fan. Su ko matee bu taxawee baax na, bu taxul baax na, nga dem sangu ci. Mooy ki nga xam ne mooy ñaareel bi. Waaw, dama koy baamuwaat ngir mu leer. Dañuy wax ne ki nga xam ne baaxoo naa gis deret moom toujours day dellu ci yoon wi mu ko mujjee gis, ñaata fan la woon. Bu egsee ci fan yooyu te deret ji taxul, da ci dolli 3 fan. Bu deret ji taxawee mu sangu, bu taxul mu sangu. Waaw, waaye nag 3 fan yooyu li fi matu 15 fan, waaye bu xasee mat 15 fan mënatu cee dolli. Bu fekkoon tey ji 13 fan la ko gis mu taxaw, bu ko gisaatee mu dem mat 13 fan taxawul, du ci mën a dolli 3 fan, waaye 2 fan rek la ci dolli. Ndax waxoon naa ne gis diir bi ngay gis règle du ëpp 15 fan. Nga xam ne tey jigéen gi fekkoon dafa gis règle 3 fan rek, règle bi taxaw, mu laab diirub laab, maanaam laab lu mu toog lu mat 15 fan gisu ko, si gisaa bu gisaatee dañ jàppaat ne lii beneen règle la. Léegi nag dañ naan ko yow kon 3 fan mooy sa aada, 3 fan yi nga ko mujjoon a gis. Léegi 3 fan yi nga ko mujjoon a gis, tey bu da ngay gisaat règle 3 fan képp. Bu taxawee nga sangu, bu taxul nga dolliwaat 3 fan. Bu taxawee nga sangu, bu taxul nga sangu. Léegi nag muy 6 fan, 6 fan yooyu rek daan nekk sa aada. Règle bi ngay gisaat bu ñëwaatee nekk 6 fan taxawut, nga dolli ci 3 fan, ndax mooy sa aada 9 fan, muy 9 fan nga taxaw. Léegi nag sa aada saa soo ci doolee 3 fan, bu taxawee bu taxul da ngay sangu. Loolu moom leer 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 na. Loolu mooy ki nga xam ne baaxoon na ko gis. Bu ñëwee ci ki ëmb moom dañ koy xaaj ñetti étape. Dañuy wax ne ëmb bi li fi matagul 2 weer, ak bu matee 2 weer ba ni mu matee 6 ak bu matee 6 weer ba ni mu amee doom, benn bu nekk nam koy gisee du bokk ak morom ci. Jigéen bu ëmbee, ëmb bi bu matagul 2 weer dañ koy jàppee kem koy gis régal nam ko daan gis rek. Dañ naa ko yow daal del dellu sa aada.
Day dellu sa aada rek. Aada ji nga ko mujjoon a gis, boo gisee régal na nga calcul fan yooya. Bu matee, bu taxul nga dolli ci 3 fan. Bu 3 fan yi jeexee, bu tax deret ji taxawee nga sangu, bu taxawul nga sangu. Loolu mooy ko mooy bu ëmbee te amagul 2 weer. Bu xasee am 2 weer nag moom, li mu koy gis 20 fan lay doon. Maanaam gën gaa bëri 20 fan lay doon. Waaw, deret ji 20 fan la koy gis. Bu ko gisee bu matee 20 fan na taxaw te dem sangu ci. Mooy bu ëmbee ba am 2 weer ba ni mu amee 6 weer. Bu ëmbee ba am 2 weer ba ni mu amee 6 weer, règle bi mu ngi koy gis 10 fan, 20 fan. Bu xasee ba am 6 weer ba ni mu amee 9 weer nag, mi ngi gis régal 30 fan. Saa su ko gisee, bu demee ba mat 30 fan, na taxaw te xam ne léegi feebar la, na jéem faju ji. Donte sax jigéen dañuy wax ne bu ëmbee lu ci ëpp du gis, lu ci ëpp du gis régal, waaye bu ko gisee, bu gisee deret dañuy jàpp ne régal la, dañuy jàpp ne régal la. Léegi kon xamee nañ nan lañ mën a fexe ba di calculer deret ji, ndax buñ xamee ne règle gën gaa bëri du mat 15 fan, ni ko noonu ak laab gën gaa bëri du mat 15 fan. Maanaam gën gaa bëri du ko weesu laa jublu wax, maa ngi jégalu ci du mat 15 fan, du ko weesu laa bëgg wax. Maanaam règle gën gaa bëri du weesu 15 fan, laab gën gaa bëri du weesu 15 fan. Maanaam jigéen gi tey bu gisee règle première fois bu koy doo gis muy continuer, bu xasee mat 15 fan day taxaw, daal di nag sangu ji te commencé jaamu Yàlla. Bu fekkee dara ji daa continuer di ko gis, na xam ne feebar la. Bu toogaatee lu mat 15 fan gisu ko, na jàpp ne kon laab gi mat na. Bu gisaatee deret, dañ koy jàppee deret ju bees, ndax diirub laab gën minimum li ci gën a néew mooy 15 fan. Léegi nag bu fekkee da nga gis régal, li nga toog mutul 15 fan nga gisaat ko, na nga jàpp ne ñaari deret yi ñoo bokk. Donte loolu dina ñëwaat ci beneen émission boo xam ne dinañ ci jàngale nan ngay calculer deret yi bu fekkee day dagg ak a dem ak a dikk. Waaye ci tënk li ñu indi woon tey mooy xam li gën a néew ci deret règle ak li ci gën a bëri ak diir bi. Wax nañ ne deret règle la ci gën a néew aw toq rek mën naa toq daal fa yem, su boobaa loolu dañ ko jàppee règle. Loolu mooy bu fekkee dafa jigéen gi nekkul ci idda. Bu fekkee dafa ne ci idda nag moom faaw mu mat bis, maanaam faaw mu gis ko bis mu doog a mat a règle. Moo xam dafa toq rek yem wala sax kanamu jigéen gi dafa taq deret continuer di ko taq, maanaam jigéen gi daa gis ne kanamam kat moom mi ngi taq deret ba pare deret ji continuer nekk fi, muy continuer taq, su boobaa ñu ko jàppee règle. Waaye bu fekkee dafa taq rek ab diggante daal di jeex dañ, su boobaa kenn du ko jàppee règle. Gën ngaa bëri ci li muy gis ci deret nag moom mu ne su koo takk. Léegi nag diir bi mu ko war a gis moom règle gën ngaa bëri du weesu 15 fan. Ni ki noonu laab gën ngaa bëri du weesu 15 fan. Léegi nag ki doog a gis règle moom 15 fan la koy gis. Ki koy doog gis maanaam bu ko gisee mu am 15 fan te taxawut moom du ko weesu, day sangu ji. Bu fekkee ne da ko gis amut 15 fan taxaw, ba mu taxawee mën na 15 fan gisaatul règle, bu koy gisaat lam gisaat règle lay doon. Maanaam daal si gàttal, saa soo gisee deret, deret ji taxaw nga toog lu mat 15 fan gisaatoo ko, boo koy gisaat xamal ne li ngay gisaat deret ju bees la. Waaw, léegi nag bu fekkee diggante bi matut 15 fan nag, su boobaa faaw ngay boole, loolu dañ ci ñëwaat ci beneen émission. Kon ki doo commencé moo wax nañ ne li muy gis règle mooy 15 fan bu fekkee deret ji daa continuer. Léegi nag ñaareel ku ñaareel ki mooy ki baaxoo gis deret, kooku moom dañ naa ko yow yoon wi nga ko mujjee gis lam doonoon ca ngay sukkandiku, booy gisaat da ngay calcul ca loolu. Boo demee ba egg foofu te taxawut nga dolli ci 3 fan, bu taxawee baax na, bu taxul baax nga dem sangu ci. Balaa lay jox misaal tey, bu fekkoon jigéen gi daa ñëw gis deret 5 fan, bi mu ko gisee toog lu mat 15 fan gisaatul deret, kon laab na. Bu ñëwaatee gisaat deret bu egsee ci 5 fan te taxawut, dañ naa ko dolli ci 3 fan, mu dolli ci 3 fan muy 8 fan, ñu ne ko sangul, moo xam deret ji taxaw na wala taxawut demal sangu. Léegi nag li ci des moom nga jàppe ne feebar la rek nga jéem a faju ji. Noonu lay demee moom ki nga xam ne aada. Bu fekkoon da ko gis 14 fan daal fee taxaw, daal toog lu mat 15 fan gisul régal, bu ñëwaatee dañ naa ko benn fan ngay dolli, ndax 15 fan kenn du ko wees ci régal, waxoon naa ko. Waaw, looy mën a doole ñett ñett, loolu mooy li fi egg ci 15 fan. Waaye 15 fan moom boo doon doole bi egg ci taxaw ca, mënutoo ko weesu. Kon loolu nañ ko bàyyi xel. Bu dee ki ëmb, waxoon naa ne ñetti xaaj lañ koy xaaj. Bu ëmbee ba li muy amee 2 weer dañ koy jàppee kuy gis régal comme na comme ki ko baaxoo gis ni mu demee. Waaw, dañ naa ko yow régal bi nga mujjoon a gis ca ngay sukkandiku ñaata fan la woon. Boo ñëwee ba egg ca fan yooyu te taxul nga dolli ci 3 fan, bu taxawee baax na, bu taxul baax nga sangoo ci. Bu ëmb bi amee 2 weer ba ni mu amee 6 weer nag moom 20 fan la koy gis régal gën ngaa bëri. Waaw, 20 fan.
Maam bu deret ji continuer bañ a dagg, bu demee ba ko gis ba man 20 fan day taxaw, daal di sangu ji. Bu fekkee nag dafa mutul 20 fan taxaw, mu toog lu ëpp lu mataat 15 fan gis ko, na jàpp ne deret jooju jeex na. Waaw, na jàpp ne deret jooju jeex na, leneen li muy gisaat deret lay doon. Su boobaa loolu danañ ko leeral nan lañ koy xamee bu daggee, bu dem ak a dagg ak yooyu nan nga koy calculer. Kon loolu mooy jigéen gi am ëmb amagul 2 weer. Bu xasee ba am 2 weer ba ni mu amee 6 weer, 20 fan la koy gis. Mooy li ma waxoon léegi sax, mooy bu ëmbee am bay am 2 weer dañ koy jàppee ci aadaam rek. Bu amee 2 weer ba ni mu amee 6 weer, deret ji 20 fan la koy gis. Bu amee 6 weer nag ba ni muy amee doom, 30 fan lay doon, mooy weer. Gën gaa bëri bu gisee deret ji muy continuer, bu dee ba mat 30 fan na toog, maanaam na dem sangu ji te jéem a faju ji, xam ne léegi nag léegi feebar la waaye doontul deret règle. Léegi nag bu dee dagg-daggee am na neneen nañ koy réglé. Kon daal ci tënk loolu mooy li nga xam ne moom lañ indi woon tey. Bu ñëwaatee nag danañ leeral jigéen gi tey jii buy gis deret tey, suba mu du ko gis, ginnaaw suba mu gis ko, nan lay dajalee bis yi ba xam ne léegi règle mat na, léegi bis yi nii bis yi, ndax deret ji daa am loo xam ne bu ko xasee ba weesu rek feebar lañ koy jàppe. Saa su xasee weesu 15 fan te taxawul dañ koy jàppe feebar. Moo xam dafa ñëwandoo fukki dafa ñëw tegaloo 15 fan wala dafa ñëw di dagg-daggee. Buy dagg-daggee am na noo koy limee, loolu émission bi ñëwaat danañ ci ñëwaat insha allahu taala. Kon ñu ngi leen joxaat dig daje ci beneen émission. Ku ci am ay leerlu ak dant boo ko bindee ci commentaire seen Rafah TV International, incha allah danañ ci indi ay leerlu soobu Yàlla. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.